الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني. وغادني إليه بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي. وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا. على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك. مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك. ثم إليك لا إلى سواك.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, waaye topp seen télévision Guédé TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg bu tedd bi nu nekk di weeru rajab, waaye di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nu yendu tey muy màggalu Daaru Rahman, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo di ci ñaanal Sëñ Abdoulahi borom dër bi fii ci dëkkam bi nga xam ne moo ko sancaloon boppam, di dëkk bi nga xam ne fi la doon liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikhuna Ahmad al Xadim, di ko xam ne nag ku mat a fàttaliku la, ku mat a ñaanal la, ku mat a bàyyi xel la, ndax dafa bokk njabootu sëriñ bi, bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi feeñ ginnaaw géej gi ci Ceen Jolof. Sëñ bi waxoon ci moom wax ju yéeme yéeme, te mooy xasida googu nga xam ne moom la maaseel, te mooy minal xaq jaa al xaqu lil xaq fi saxbi bi xaqin mubinin laa yuhaanihi min saxbi. Wax nañu bi mu feeñee la ko sëñ bi génne jox ko mag ñi ne leen ku ci teg sa bët sa yaram aram sawara. Waaye mu doon koo xam ne itam tabaarakallaahu, waajuram bu jigéen ma nga bàyyi ko foofee ca gànnaar, dëkk ba nga xam ne sëñ ba mu fay dem waxoon na ne dafaa dem ngir fayeeku ji. Man sànna zayri xiba ama ak sasin misla masiri rasa ama jay sasin zahaba kawnuhu jahulan xumra wa huwa tadibul ali lil umra lam yaku zayru hakaza siwa jaza man li yaqaada baadu waxdan najaza. Comme daa waxoon ne dem gi may dem gànnaar, ku njortu ne moog dem ga ma doon dem Gabon ñooyam, yow sama xel daa neexul, ndax dem gànnaar damay fayeeku ji, fee dama doon liggéey ji. Day mel ni fa mu doon fayeeku jee fa la jëlee soxna Fatima al Kubra, moom nga xam ne mooy wajuru Sëñ Abdoulahi borom dër bi, nga xam ne tabaarakallaahu di sërif suñ borom tabaaraka wa taala boole ko ak sëriñ bi, mu am ci Sëñ Abdoulahi borom dër bi mi. Sëñ Abdoulahi doonoon koo xam ne ku teel a mokkal alquran la ci loxo Sëñ Daam Abdourahman Lo, bind kaamil andil ko sëriñ bi. Wax nañu sëriñ bi dafa xool kaamil ba ne wax ne haza xattu yamini, lii sama mbindum loxo. Mag ña ka fa nekk am ñu fa nekkoon ne ko lii mbindum sëriñ bii la, mu ne dégg leen li ma leen wax rek, li wane moom nekk gi mu nekk Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Waaye Abdoulahi gu sëriñ bi tudd rek gis nga moom itam kéemaan da ci am, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi moom daraja jooju di Abdullahi, darajati kaw ni Abdullahi la waxoon, sama daraja mooy nekk gi ma nekk Abdullahi di jaamu bu Yàlla. Mu jël sëriñ Abdullahi tudde ko sëriñ, tudde ko Abdullahi, tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mokkal alxuraan, jàng xam-xam ci borom Daarul Muxti, waaye teel a sóobu nag li nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi, mooy jàng ak jàngale ak yare, ba moo ko andi ci at yu teel lu manqué 20 at mu ñëw fii ci Daaru Rahmaan sanc ko di fi jàngale Di fi yare, waaye di fi tërbiya, waaye di fi liggéey. Waaye doonoon koo xam ne ku weesu woon jamonoom la, ndax ak dex la kere woon fii, def fi toolu jardin boo xam ne fa la nit ñi daan jóge di ñëw di wut si ci meññeet yi. Meññeet yi amoon Europe, meññeet yi amoon Afrique, meññeet yi amoon ci naar yi, ni ko Sëñ Musaa Ka waxe, yëpp mu jëloon ko andi ko fii Daaru Rahmaan mu fi ñore. Wa tabaarakallaahu, ay jën sax mu andi ko ci dex gi, jën yi di fi màggee ba fii napp jën fii ci Daaru Rahmaan. Mu doon loo xam ne taxawaay bu yéeme bu kawe woon la. Waaw, doonoon ab tab, doonoon jaamukatu bi Yàlla boo xam ne nam ko daan digale nit ñi: atiihu llaaha wa atiihu rasula walakin ya'malu. Topp leen Yàlla akub yonte, mooy jaamu leen Yàlla, waaye liggéey leen, waaye liggéey leen. Foog ma fi mag ñu baree bari ñoo xam ne fii lañ bàyyi ko, si ku mel ni sëñ Abdul Karim Dieng Bale Fali, ku mel ni sëñ Abdoulahi Mbaye Kéré, ku mel ni sëñ Malick Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fii la leen defaree ci dër bi ci Daaru Rahman. Jubóo nag njabootu sëñ Tuubaa gépp nag, waaye nuru sëñ Tuubaa nag jëmm, nuru ko melo, nuru ko doxe. Boo masaani surtout sëñ Abdou, da ngay gis ne sëñ bi nga gis. Ngir lan? Sëñ bi daal suttiku ci moom. Ni ko sëñ Musaa Ka waxee, allahu moo jenn waay mooy jàpp doom def ko ni waay, ñu bokk benn taxawaay, Abdou di Bambam xarnu bi. Soo ko gisee muy sàmmandaay Seex Bamba ñoo nuróob jataay. Nga xam ne noonu la ko waxee ba ci ba yoway jeexe, nuroo waxiin, nuroo doxiin, nuroo waxiin, nuroo jëmm ak meloog doxiin. Bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Nga xam ne noonu la mel moom Cheikh Abdoulaye borom dër bi. Ñu koy fàttaliku tey jii, di fàttaliku waaye doomu ju baax ja, sëñ Cheikh Darou Rahman mi nga xam ne 13 at la wut wajur mu tedd wa, taxaw taxawaay bu am solo, sàmm njaboot gi, sàmm dëkk bi, liggéeyal fi sëñ Abdou liggéey bu kenn du nattable, ba xëy moom itam tabaarakallaahu wuy ji borom bi tabaaraka wa taala. Di ñaanal si sëñ Abibu mi nga xam ne mooy sëñ Modou Habib borom sunnatu rasul, mi nga xam ne moo fi nekk jëmmi sëñ Abdoulaye borom dër bi, suñu moom yàggal ko fi tamit ak wér. Lii ci suñ ginnaaw rek doy na sëkk seere, muy jumaa ji nga xam ne taxawal na ko fi. Waaye tey boo du gisee kër gi itam tabaarakallaahu sa xel dina dal. Waaye ñaanal baay itam taawam bu tedd bi nga xam ne mooy sëñ Abdoulaye di doomi sëñ Cheikh Daaru Rahman, moom itam tabaarakallaahu borom taxawaay la, ku nuru baayam bala ci lépp personnalité ba, ku ko nuru ci dal gi, ku ko nuru ci fit bi, ku ko nuru ci njàmbaar yi, ku ko nuru ci yaatu gi, ku ko nuru ci xam-xam bi, waaye nuru ko ci lépp ak wuuf njaboot gi. Moom itam ñu ngi ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala ma yàggal ko fi loolu tamit ak wér. Kon mi ngi noonu, tey ñu ngi fii Daaru Rahman tey 15 fan ci weeru Rajab, di fàttaliku bés bi nga xam ne ci la sëñ Abdoulaye borom dër bi ñibbi woon aljanna. Ci kanam tuuti incha Allah. Jërë ngeen. Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, seen télévision As-Samadiyya ak Guédé TV, ñoo ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax, di leen ndokkeelaat ci bis bi. Ñoo ngi fii ci Daaru Rahman, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo sëñ Abdoulahi borom dër bi. Ñu ñaanal ab xalifaam sëñ Mouhamadul Habib, suñ borom yàggal ko fi lool tamit ko ak wér. Ñu ñaanal sëñ Cheikh Daaru Rahman, suñ borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Ñëwee nag sëñ bi dañoo booleeg moom ju tedd ji di sëñ Abo, war a ànd ak ñun incha Allah ci yëkkati ay kàddu. Xam naa ne xat na lool, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Xam naa mu ñëwal ñu rek ci bis bi, sabab bis bi ak solos bis bi ak ki ñu ciy fàttaliku muy sëñ Abdoulahi borom dër bi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax, di ci jiital alxalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom kàttanal ko, dëgëre ko, ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Di leen nuyu yéen waa As-Samadiyya, di jottali ab nuyoo ci suñu waajur wa ngeen jóge, muy Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Moom itam di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko jottali it kàddu cant yoo xam ne mi ngi jógee ci sëriñ bi, ci sëñ Modou Habib, ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy am ci yoon wi, rawatina ci moom, ndax gis nañ lépp lu mu nekk rek mi ngi ko ànd ak moom, seetaanu ko ci dara. Kon nag sëñ bi mi ngi rafetlu loolu, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ba gis nañ jataay bi nga xam ne amaloon na ko fi, wala boog jataay yi nga xam ne amaloon na ko fi daaw. Am na ñaari jataay yoo xam ne amoon na ko, benn ba ca rajo ba ak benn ba ca këram. Ren bi màggal gi, màggaluk Tuubaa bi mu jub seet, jataay yi mu doon fàttaliku kilifa yi, gis nañ ne am na jataay boo xam ne sëñ Abdoulaye la ko cërale woon. Nii gis nañu barki dem rek moo ci mujj, jataay bu am solo boo xam defoon na ko fii ci pénc mi, muy bata jataay boo xam ñëpp a ngi koy rafetlu. Waaye lépp it mu bàyyi ay yitteem ñëw toog fii ci pénc mi, te boobu mi ngi sonn lool. Kon nag sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Lii mu taxawal muy As-Samadiyya, Di ci def ko jumtukaay liggéeyal Serigne Touba. Te ku xam fii jamono ji toll, nga xam ne bokk na ci wet yi nga xam ne communication fa la liggéey ba nekk, ndax ñëpp daw nañ dem wuti fa. Kon nag bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne mën nañ koo taxawal ngir yar, ngir jàngale, ngir xamle. Kon nag moom bu taxawalee lu mel nii lépp mu jëmale ko foofu, ñëpp ñoo koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal lim ci bëgg lépp yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Kon nag nii ngeen ko waxee rek, bis bi li ko tax a jóg mooy bisub ñaan la. Bisub ñaan la mooy bis bi nga xam ne ci la fi sëñ Abdoulaye jóge woon wuy ji boroomam, mooy 15 fan ci weeru rajab. Kon nag saa su akseete moo tax njaboot gi di daje ñoom ñëpp ci niñ ko tàmbaloon ci bi fi Serigne Cheikh nekke, moo ko tàmbali woon di ko def bisub ñaan. Bu agsee njaboot gépp daje fi di jàng ay kaamil, di jàng xasiida ba ngoon, muy ñaanal ñëpp ñu dellu. Noonu nag bi noonu la ko nekke ba ni mu fi jugee. Kii fi nekk di Serigne Mouhamadul Habib moom itam loolu la wéyal. Saa su bis bi agsee dana soññi njaboot gépp ñu àndandoo teew fii yendoo jàng ay kaamil, jàng ay xasiida, def ko bisub ñaan. Waaye Serigne Mouhamadul Habib da cee yokk ni mboolem njabootu Serigne Abdou gi fi jóge, Yàlla dafa dogal Serigne Abdou bi mu fi jógee ci 15 fan ci weeru rajab, waaye njabootam yi fi jógewaat yëpp it ci weeru rajab yi lañ fi jógee. Booba tey yàlla na Yàlla yàggal ñi fi nekk ñëpp, waaye ñi fi jot a jóge muy sëñ Cheikh ak soxna May ak soxna Ami ak soxna Mambuso ak soxna Daba, ñoom ñëpp ci weeru rajab bi lañ fi jóge. Moo tax sëñ bi ni kon luñ ci doon def ci ay ñaan nañ ko gën a def, gën koo sellal, ndax bis bi comme bisub ñaan la, bëggut dara di ko rax di ci dugal la neen. Moo tax sax yu bëree bëri duñ ko ci nangoo dugal, ngir bañ lépp luñ ci def teewlu ga war a am ci ñaan yeeg yooyu dara di ko yàq. Moo tax kon suba ci suba ba tey nii ngeen ñëwee léegi ca baas ba lañ jóge, doon jàng alquran, jàng xasiida, ñëpp di def noonu la ko sëñ bi santaane, ndax daane bu alquran ji àggee rek moom day daal di ñaan, ñëpp delluwaat ci seen yitte. Kon nag ki ñu ciy fàttaliku muy koo xam ne rek ni ngeen ko xamee ñëpp, mooy sëñ Abdoulaye, kenn la ci njabootu Serigne Touba gi. Bu ñu ne diw ci njabootu sëriñ bi la bokk rek, xam nañ ne am na ci loo xam ne ak fàggu la ci ñoom, mooy jikko ju tedd jaag, jub gaag, baax gaag, lépp sëriñ bi moo leen ko fàggul. Waaye itam teewut it am na ci loo xam ne nag fàggu sëñ bi la, nga xam ne moom moo leen fa jaarale. Am na ci loo xam ci saahir la, am na ci loo xam ci baatin la. Baatin bi mooy li nga xam ne moom ñaan na ko ci boroomam ba mu defal ko ci njabootam, mu xam ne ay bayit yu bëree bëri la yoo xam ne loolu la cay ñaan suñu borom defal ko ko ci njabootam. Waaye am na ci loo xam ne nag moom lu mu baaxoo def la, mooy képp ku mu am ci njaboot rek fa nga war a jaar ci jàng alquran, ci jàng xam-xam ak tarbiya, lépp defal na leen ko. Kon nag sëñ Abdou mi foofu la ko jaarale rek. Bi matee jàng lañ ko yóbbu ndaam, ba mu jàng alquran mokkal ko, bind kaamil, ñëw jébbal ko sëriñ bi. Sëriñ bi bég ci lool ba wax ko ci wax yu kawe. Bi matee jàng xam-xamit, sëriñ bi yóbbaloon na ko ci maam Thierno, fa la jànge, boole woon na ko yeneeni boroomi xam-xam. Gannaaw baat bi mu sañcee fii Daaru Rahman, yëkkati woon na ay boroomi xam-xam indi leen fii, ñu doon mu doon àggale ci moom am njàng ak di jàngal waa dëkk bi. Kon daal fi mu war a jaar, fi sëñ bi baaxoo jaarale ñëpp rek, jaarale na ko fa ba mujj mu den boroom xam-xam boo xam ne ci xam-xamam fii lu ne def na ko fi, taxawal na fi loo xam ne ba fi mu ne nii sax jamono ji lii xam-xam di avancé lépp ba tey taxagu ñu àgg fa. Lépp kon day wane daye bu mu amoon ci xam-xam, waaye ak dogu gu mu amoon ak yitteem ju kawe ba lu bëree bëree bëri def na ko ba nit ñi dañ ci yéemu. Ba fi mu ne nii fa mu tolloon ci xam-xam ak fa mu tolloon ci yitte, nit ñi ba fi mu ne nii sax dañ ciy yéemu ci lool, nga xam ne kon day mel ni àggaguñ foofu. Kon loolu day wane ne ku farlu woon la, ku amoon ak dogu la, ku amoon ak way la, Ba kon li mu jiitoo jamono sori na lool. Kon loolu rek day wane xam-xamam ak dogoom ak himmaam. Te loolu kon mën nañ ne am na lu leen sëñ bi fàgg, waaye am na ci loo xam ne nag ak góorgóorlu la. Kon nag moom ak góorgóorloom àggoon na foofu, waaye ndax xam-xam dañ naan li koy wane benn nit ki, dañ naan nit ña mu jàngal mën nañ cee xame xam-xamam, wala téere ya mu taalif mën nañ cee xame xam-xamam. Waaye moom xam-xamam da ko pratiquer. La ñuy nit mën naa bind dara ci ay téere, waaye sax du tax mu mën a def la muy bind.
Du ko jëmmal.
Waaw, du ko jëmmal. Waaye nag moom da ko bindutoon, moom da ko far jëmmal benn yoon, dund ko. Kon nag loolu mbiram noonu la demee woon. Ndax bariwaan na ñoo xam ne la ñuy jàng ci université ba génn ci loolu moom, ba génn bu ñëwee fii dañuy fekk Sëñ Abdu defoon na ko booba. Kon te lépp xam-xam la woon. Ndax fii fekkoon na fi ku ne xam na ak joor la. Mu fekkoon fi ay siyaan, waaye xëttale na ko ba ndox mu bari di fi génn. Ndox mu bari di fi génn ba ñenn ñi dañ koy xool naan ak dex la. Te loolu ci xam-xam rek la ko sukkandiku woon. Ci noonu fexe woon na ba indi fi ay jën. Jën yi di fi dund noor ak nawet. Ñu dem ba di fi napp, mbooloo di fi jënd, di fi napp, di ko dunde. Kon loolu ci xam-xam rek la ko tegoon. Nag noonu fii nga xam ne ak joor la. Nga xam ne boobu jumtukaay yi ni mu jafe, moyens yi ni mu ñàkke woon ba fi mu ne nii sax. Waaye fii fexe woon na ba di fi bay ceeb, ceeb bu bëree bëri. Ba ay mag a ngi fi yoo xam ne dañuy wax naan léeg-léeg bu ko daan santaane, léeg-léeg dañuy santaane waa Ndokk. Bu waa Ndokk aaye, ëllëg ñu woo waa Mbàkke, ëllëg ñu woo waa fee, ëllëg nga xam ni gox yi wër fii yu ci bëree bëri, bu ñuy aayee tey ngóobum ceeb mi, ëllëg ñeneen a koy aaye. Kon da ngay xam ne kon ceeb bu bëri lu toll noonu moom la ñuy santaane ba ay goxi gox di ñëw di ci liggéey te du tax mu jeex. Kon ba fi mu ne da ngay gis ni fii ci joor gi ñu xam, région Diourbel, ba fi mu ne nii gisaguñ fi ñu fiy bay ceeb. Te moom da ngay xool kon jamono yam ko fi doon bay, ay années 40. Kon loolu kon lim rawee nit ñi bëri na lool. Ba noppi façon meññeet moo xalaat mu ci bëri fexewoon na ba di ko ñoro fii. Te loolu it li ci bëri ci xam-xam rek la ko tegoon, ndax yu ci bëri dafa abonné woon ci ay journal di gëstu, di taqoo ki boroomi xam-xam. Gàncax gu ne dana xam wan waxtu lañ ko war a jëmbat, yan waxtu lañ ko war di suuxat. Boo bañee mu dee, heure yi nga ko war a suuxat, lii ci war a jiitu, nii lañ ko war a dundale. Loolu ay xam-xam la yoo xam ne ay nit dañ koy jàng. Loolu lépp fekk na Sëñ Abdu gëstu woon na ko, xam-xamam àggoon na foofu ca jamono yooyu. Ba loolu mu doon gëstoo ko xool, jëmmaloon na ko ba ñëpp jariñoo ko. Kon nag nit la woon koo xam ne ku mat a roy la ci nit ki mën cee sukkandiku ci ay xalaatam ak i doxalinam ba mën a dem ak boppam. Ñi ngi wax naan 39 40, jamonoy guerre boobu, fekkoon na mel na ni defaroon nañ làkkum ñàmbi bu mag a mag boo xam ne day mel ni da doon waajal loolu. Biñ demee ba guerre bi metti, ba bekkoor bi sonal nit ñi lool, dafa am kum ñum jox liggéey boobu ñu yor ko. Mu ne képp ku ñëw rek te amut lu mu dunde, ndax meloon na nit ñi dañoo mujj sonn, kenn amatul loo lekk. Xam nit dana wër a wër a wër ba sonn, bëgg lu mu lekk te du ko mën a am. Am na ñu fi tegoon ñoo xam da leen waxoon ne leen dama bëgg ngi ku wër ba agsi di wut lu mu lekk, lu dul koo xam ne nag daa bëgg lu mu jaay, kooku moom bu leen ko jox. Ak ku bëgg lu mu lekk moom bu ñëwee rek ubbil leen ko, na natt lu mu soxla rek yóbbu ko, nu mu ko nu lu ko soob mu def ko. Nit ñi di ko def, di ko def, di ko def ba mujj mu laaj leen nu ngeen koy def, ñu ne ko dañ koy baxal. Mun leen bu ngeen ko baxalee, bu yàggee da leen di sàppi. Da ngeen koy, bu ngeen ko baxalee léeg-léeg da ngeen koy wal ba mokk, ngeen koy def laax. Nit ñi di ko def isin ko mu neex lool, mu mën laax. Mujj mën leen da ngeen koy wal, bu ngeen ko walee ngeen koy tay di ko def cere, dana mën a nekk. Ñu isin ko mu mel noonu. Mën leen xob ya dee leen ko baxal di ci gome seeni yére. Ñu isin ko moom it mu demee noonu. Nga xam ne yu mel noonu dafa bëri lool, xalaat yoo xam ne da ci jiitu woon jamono. Ba fi mu ne nii nag ñi ngi soog a xam-xam, science mi ngi soog a agsi foofu.
Xam ñambi yooyu yëpp ñu ngi ko ciy génn, te loolu ba mu koy xalaat ak ba mu koy pratiquer yàgg na lool.
Waaw kay, ñu ngi ziyaara bu baax a baax a baax mboolem waa As-Samadiyya ak mboolem sit yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëpp, di ziyaara kilifa ak barab bi, sëñ Mahamadul Habib moom sëñ Abdullahi, di ab xalifaam, di ko jaarale ci sunu kilifa, sunu sëriñ, sëriñ Abo Mbakke. Xam naa dafa baax rek duñ ci cëral, waaye lim fi wax mat na mat goo xam ne mëneesu su cee yokk dara, te leeral lu leer ak lëndëmal rek lay tekk. Kon jàpp naa ne bu dee am na luñ ciy wax, lu gàtt gàtt lay doon, mooy buñ dee fàttaliku waaju baax, dañ ne yërmande, yërmande day wàcc. Yërmande ja nag mooy liñ dégg ci ay jikkoom, ñu fexe koo jël, roy ko, doxe ko, sun borom jaare ci loolu yërëm jaam ñi. Kon bu ñu waxee sëñ Abdullahi ak dundam, ni ko sëñ Abo leerale, nga xam ne daanaka da koo tënk, waaye mënoon naa gën a yaatu. Waaye lim ci jot a tënk, li ñuy wax naan li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Am kilifa gu cay dolli ne waaye nag li xaj ci cin li regg na gor yi. Kon jàpp naa ne li mu wax, li muy gàtt gàtt, mënees na cee jële bind yoo xam ne dañ koy roy ci dundu sëriñ Abdullahi. Loolu rek mooy njariñ li. Boo gisee kilifa yi di woote naan nañ daje di ko fàttaliku, ñuy waxtaanee ak dundam, loolu rek a tax. Loolu moo waral ni mu ko waxee léegi, sëriñ Abdou Samad ci taxawaay bu am solo, jataay yi mu fi doon amal yooyu yëpp, loolu rek la ci jublu, ngir ñun ndaw ñi nga xam ne fekkuñu fi sëriñ Abdou, wala bu ñu ko fekkee lu tuuti lay doon, te am ci moom ak cofeel di ko toqamtiku, buñ déggee ay jikkoom ñu xam ne fii la tegoon tànkam, ñu jëm faa teg suñu tànk, jéem a doxe noona. Xam ne itam lii sëñ Abo doon wax ci sëñ Abdoulahi borom dër bi, ba mu koy def booba ay atam at yu néew la woon. Loola ndaw ñi danañ ci jëli bind, ndax day bari ndaw loo xam ne daanaka mën naa dem ba am 40 at mbaa mu am 50 at, te daanaka du taxawalagun dara. Nga gis sëñ Abdoulahi nag ci diir bi muy taxawal loolu, nga xam ne ay ati 40, booba ay atam gënoon naa néew, waaye ci la amoon xam-xam boobu, am dogg gu mel noonu, am way gu mel noonu, ba tax mu taxawal lu mel nii. Kon ndaw lu nekk war naa xam ne ngir àdduna man di dund, man di yokk, loolu ci ni ko suñ borom waxee, nga xam ne dañ fay wàcc ngir nu dundal kaw suuf, loola ñoo ko war a def, te loola defin wi nag day laaj xam-xam ak dogu ak way. Loolu danañ ko jànge ci dundu sëñ Abdoulahi ak li sëñ Abo leeral. Kon daal sëñ Abo, ñu ngi sant bu baax a baax, tey gërëm, di ñaan suñ borom def tawféex, ñu yàgg taxawe bis bi, suñ borom gën fee yàggal sëñ Mouhamadul Habib ak mboolem njaboot gi. Di santaat bu baax nag sëriñ Abdou Samad, ni ko sëñ Abo waxee, moom taxawaayam rafet na lool lool lool. Ñu ngi koy santaat bu baax te di ko gërëm, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi jégalu laa ni ma ko waxee woon, leeral lu leer daal day lëndëmal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, noo ngi fii ci Daaru Rahman, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak ñaanal Sëñ Abdoulaye borom dër bi, ñaan suñ borom mu yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Noo ngi fii ci kenn ci kër sëtam yi, di Serigne Galas Mbacke moom Serigne Cheikh Daaru Rahman, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu, tànn ko wér. Ngi fekk ak muy màggal màggal gi ci jàng alquran, jàng xasida ak bernde. Ngeen gis taalibe yooyu noonu ñuy ziare. Bi ñëwee mu boole ñoo suñu waar sekk mi mu war a yëkkati ay kàddu ci turam, incha allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nuyoo bi ak siyaar bi fekk leen si jàmm ak salaam. Bis bii nag, képp ku ko xam nga xam ne bisab Seex na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la. Lu tax ñu ne bisab sëñ Bamba la, mooy kenn ci njabootam yi nga xam ne daf koo tuddee Abdullahi, moom it mu nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi. Kon dafay mel ni moom ak doomam ji ñoom ñëpp dañoo dajee ci turu Abdullahi. Abdullahi jaamub Yàlla la. Jaamub Yàlla nag bu xasee ñëw, lépp matale na. Cheikh Abdoulaye Mbacke moomu nag, wax dëgg Yàlla, ñun lottu nañ, tuut nañ sax ci wax ay mbiram. Waaye jaamub Yàlla moom, képp ko ko xas doon rek, sa lépp matale na, àdduna ak alaxira. Kenn ku ne xam na ne ay jaar-jaaram ci lislaam, ay jaar-jaaram ci yoonu murit, kenn ku ne xam na ci jaar-jaaram ci liggéey ak yar ak jàngale, muy Cheikh Abdoulaye Mbacke. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Yàlla def na Mu liggéey fi liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, liggéeyu islam boo xam ne ni ki nga xam ne mooy waajuram mu tedd wa di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mu téyel ko lu bare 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 ci wàllu xam-xam. Xam-xam boobu nag mu feeñal ko ginnaaw it ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu lislaam gi. Mu jàngale ci bu wér. Njàngale nag du yem ci jàngale téere, jàngale liggéey da cee bokk. Sëriñ bi jàngale ci wàllu liggéey, liggéeyin bu baax a baax, ndax jaamu Yàlla ak liggéey la ñu wax. Kon ñaar yëpp daf koo jàngale. Ba tey sunu borom may ko ci loo xam ne ni fii ci Daaru Rahman bëriwut fu mu ko may ci ay nit ci ay jamonoom. Kon dafa mel ni karaama yooyu nga xam ne sax suñu borom mayoon na ko ko, daanaka bi mu dëddee day mel ni karaama yooyu am na yoo xam ne toppaat na ko. Loolu nag nit Yàlla yenn yi dañ day am ci ñoom, waaye dafa am njeexital boo xam ne it dana des ci ñoom. Njeexital boobu nga xam ne nag moom moo desoon ba léegi, moom la Serigne Cheikh téye woon di ko amal amal gu rafet goo xam ne nii mucc na ayib ci jotaay boo xam ne dañ ko ko joxoon, maanaam ci ndaw mu téye ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne ci xare yebal na ci kenn ci saaba yi yoo xam ne 17 at la wala 19 at ci niñ koy waxee, mu am responsabilité boobu. Ku mel ni it Cheikh Ahmadou Bamba ci Daaru Salaam, maam Cheikh Anta mu jox ko responsabilité boo xam ne ci ak ndaw la ko joxe. Dafay mel ni it sëñ Cheikh jëlee na maanaam moom liggéey boobu it ci ak ndaw. Kenn ku ne xam na ne fi mu ko indi ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ci liggéey, ci gore, ci it nit koo xam ne nii dafa ay taalibeem daf leen a fonk. Serigne Cheikh mooy ngay gis koo xam ne taalibe boo xam ne du ko sax yëg. Day dawal ba ci yàgg rek mu ñëw joos ci këram, nuyu ko, saafonteeg moom, ne ko damaa ñëwoon rek nuyu si la. Ñaareel ba it, boo amee tudd du la ko xeebal, bu dee lépp loo am du la ko xeebal, dina ci def yitteem, dina ci def alalam. Boo gisee màggal gi mel nii ak barab bi mel nii ak ni mu isolé woo, te foo fekk da ngay mel ni dañ naan fii mooy capitalu dëkk bi. Loolu liggéey bu mag la boo xamee nii Cheikh Abdoulaye Mbacké def na ko, waaye bàyyi woon na ko Serigne Cheikh mu jotale ko. Kenn ku ne xam ne ne maanaam wàllu paj ci wàllu jamono, maanaam ci wàllu paj goo xam ne pajum cosaan la, ci wàllu paj goo xam ne paj ko docteur la, loolu lépp sëriñ bi xere ne woon na ci goo xamee ni kenn du la wax ne fii la ko jànge. Kon day mel ni waajuram ci la ko ñàkk wat, ci la jóge. Loolu it wàll se ne ci njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi. Màggal gii nag, na ngeen xam ne alxuraan moo ko sos. Alxuraan nekk ci digg ba, alxuraan nekk ci cat li, alxuraan ko moom lañ teg fu ne. Ndax képp koo xam ne jaamu Yàlla yaa ngi dundal bisa bi, lépp alxuraan la. Loolu moo tax sëriñ Fallou mi nga xam ne sëñ Fallou lañ ko tudde, te képp koo xam ne tudde nañ la sëñ Fallou moom, ah, wax dëgg Yàlla, yaatu ak tab ak tabe, loolu rek moo la war. Loolu it moom ngeen fekk fii, njaboot gi fi daje yëpp ñu bëgg sëñ Tuubaa lañ, ñu wóolu sëñ Tuubaa lañ, ñu yaakaar sëñ Tuubaa lañu, te it kenn du ci jaayil. Kon boo gisee ñu ne ko dana nii, ah, joxin woo xam ne dox na ko ci taalube ak Baay Faal, ah, noonu moo tax njaboot gi jubloo ko nii. Ndax sëriñ Fallou mii ñaari côté la. Boo xoolee wàllu ndey wa, ma ngi ca kër sëñ Tuubaa. Boo xaw asaxfurlaa, boo xoolee wàllu baay ba, ma ngi ca kër sëñ Tuubaa. Nga xool wàllu ndey wa, ma nga ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax moom it oyofalul dara ci loo xam ni lu jëm ci taalibe yi la, lu jëm ci mbokk yi la, lu jëm ci dëkkandoo yi, lu jëm ci am jàmm la. Wax dal lépp loo xam ne nii bis bi laaj na ko, def na ci kemt lay kattanam ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Nekk nañ ci liggéey ak jaamu Yàlla di dundeew ñaxam. Loolu moom la ñu xam ci moom, ci loo xam ni lu tuuti la, loo xam ni lu bari lañ dëxañ nooñu ci biir, waaw.